Waaw, comme Kër Massar, xam nga dama wax ne commune bu sancaan la, dafa jékki-jékki rek explosé ci màgg, nekk Pikine, soriwul Dakar, nit ñi di daw di fi jënd kër, di gaawantu di dëkk, ndax fi la espace dese, màgg bi gaaw. Mais loolu bu amee, il faut mu am benn programme buy tabax ay infrastructure bu gaaw, surtout li nga xam ne bu nit dëkkee da koy soxla, muy yoon, muy courant, muy ndox, muy jàngukaay, muy fajukaay, muy sportukaay, lépp muy infrastructure dafa war a am. État bi sax naam mu ngi ñuy accompagner ci loolu, ndax gis nañ fi projet yu bëri yoo xam ne état indi na ko tey mu nekk ci commune bi di def. Mais dañu ne état na ko yokk, na ko accélérer. Canalisation bi benn côté Kër Massar bi yëpp, projet bi def na ko. Promovilles mi ngi fiy defar ay tali, gis nañ ko. Accès universel à l'électricité, mi ngi fiy dugal courant. Gis nañ école yi ni tabax, gis nañ poste de santé yi. Mais dañu ne na ko yokk, ndax ni nit ñi di dëkkee moo gën a gaaw. Te ñun gis nañ ne Kër Massar dafa war a nekk département, ndax mat na Géejawaay ñaar, te Géejawaay département la. Mais bëgguñu département bu dul dund, dañu bëgg département boo xam ne day dund, ndax département boo ko amee dafa war a am ay recettes. Communes yi fa nekk dañu war a am ay recettes. Fu ñuy jëlee recettes yi? Recettes yi ci infrastructure digne de ce nom yooyu lañ koy jëlee, te amugu fi, wala bu fi amee bëriwul. Kon nag état bu ñu jàppalee ci loolu ba ñu am ko, dinañ mën a am suñu département, te département bi dina mën a dund. Ñu ngi sant président de la République nag. Dégg nañ déclaration bi wax conseil des ministres ne état bi nañu ñëw ci Kër Massar, Tivaouane Peulh, Jaxaay, ñu xool infrastructure yi fa war a nekk yëpp, ñu def ko fi ba décaissé 69 milliards. Kon donc mën na am programme spécial boobu may jooy. Xëy na ñoom bu ñëwee si ñun, ñu wax leen li nga xam ne moom mooy suñu manqué manqué, ñu taxaw si defal ñu ko rek. Yaakaar naa su boobaa loolu yëpp dina jeex, ndax kenn mënul xëy rek defarandoo lépp, ndax Kër Massar commune bu bees la, comme ni ma ko waxee. Tey boo demoon ba digg Dakar, am na ñun yu ñuy jooy, yooyu duñ ko jooy ñoom, ndax yooyu dépassé nañ ko bu yàgg. Seen commune yooyu commune yu yàgg la. Mais comme ñun ay sancaan lañu, état bi nañu xool, bu ñu xoolee comme yeneen communes yi, nañu xool ñun ne ñun la war a gën a defar, parce que ñun ñooy communes yu bees, nit ñi di sanc di dëkk si. Waaw, maa ngi def plaidoyer bi bu baax a baax a baax, te état bi mi ngi ñuy suivre, parce que plaidoyer bi, comme ni ma la ko waxee rek, day commencer ci mesure d'accompagnement yi nga xam ne état moom lay def. Te mesure d'accompagnement yi mooy infrastructure yi, te infrastructure yi état bi mi ngi siy ànd ak ñun di ko def. Xëy na dama ne na ko accélérer, waaye mi ngi koy def. Ñun tamit la nga xam ne mën nañ ko ci suñu doole, muy fonds propre mairie bi, ña ngi koy def. Ndax boo ñëwee yaa ngi gis ne ci ginnaaw mairie bi fii, yaa ngi gis ñi ngi fay tabax ay bâtiment. Fii ñu toog, ñun ñoo ko tabaxoon, ak yeneen projet yoo xam ne ñu ngi koy def ci accompagner santé bi, ci éducation bi, ci lépp li nga xam ne mi ngi xew, ba ci mbas mi rek. Boo xoolee li ñu si génneegum ci xaalis ci mairie bi sur fonds propre bari na, parce que génn nañ lu mat 27 millions dimbalee ko personnel de santé bi ak structure de santé yi. Boo xoolee ci problème mu dund, génne nañu lu mat, bu yàggul def suñu virement de crédit bu ñu defoon 101 millions 500, jënd ay denrées alimentaires, jàppale nit ñi. École yi tamit, bi muy tijji classe d'examen yi, jënd nañ lu mat 50 millions, jàppale ko école pour ñu mën a tijji, pomper école yi, jëndal leen ay thermoflash, ay raxasukaay, ay madaar, ay craie yëpp, ay masques pour élèves yi, presque plus de 10 000 masques. Donc yooyu yëpp ñi ngi koy def pour lan? Pour mën a gën a taxawu suñu askan, pour gën a mën a jàppale suñu askan. Mais tamit état di ñu accompagner, parce que dañu xalaat ne dañu war a jëm ci département. Waaw, loolu man du ma ko gisee dara, parce que xam nga affaire politique la rek. Xam nga bu dee dañoo lakk mairie, ay nit jóge fële ne ñoom dañuy politique, Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, nañ indi fi délégation spéciale. D'abord bokkuñu sax Benno Bokk Yaakaar, ndax Benno Bokk Yaakaar man maa ko diriger, maay coordonnateur bi, maay coordonnateur APR, maay coordonnateur Benno Bokk Yaakaar. Élection yi fi am yëpp depuis 2014 à nos jours, maa ko diriger, ànd ci ak Benno Bokk Yaakaar. Mairie bi ma géré, mairie Benno Bokk Yaakaar la. Maay maire bi, am na ay adjoint maire, Benno Bokk Yaakaar lañ nekk seen parti, am na ay président commission, am na ay conseiller, Benno Bokk Yaakaar lañ nekk. Te jusqu'à présent mairie bi mi ngi dox, am jàmm, am salaam, ñi ngi voté ay budget, ñi ngi réaliser, ñi ngi réunion, ñi ngi def tout. Kon Benno Bokk Yaakaar waxul loolu. Mais nag bu dee ne yow da nga nekk adversaire u maire bi, su la neexee nga génn ne nangam ak nangam nangam. De génn Benno Bokk Yaakaar def nañ déclaration dénoncer acte yi. Je crois que lu mel nii bu amee, dañu war a génn dénoncer lii, ñaawlu ko, xamal ñi ko def ne lii waruñu ko def, ndax mairie bi mairie ñëpp ko bokk, du mairie APR, Du mairie Benno Bokk Yaakaar, mairie Kër Massar la. Waa Kër Massar ko moom, lakk ko warul nekk. Loolu moo gën a ëpp solo que ne na délégation spéciale ñëw, parce que loolu boo ko waxee da ngay feeñal sa yéene rek. Wax mairie bi ñu def ko délégation spéciale taxul ñu def ko délégation spéciale. Wax naa la ko, ndax mairie bi ñun defuñu lu tax délégation spéciale war fi ñëw. Tey bokk nañu ci mairie yi gën a dox ci Sénégal laa mën a wax. Lu mairie bi di rëy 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 rëy, li poids bi di diis diis, li liggéey bi di bëri bëri bëri, ñun ñu ngi koy gérer, ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kattan. Ba tey jii am na changement bu réel ci Kër Massar. Soo xoolee ci côté éducation, li ñu fi tabax si tabax rek kenn xamul nu mu toll. Fii ñu toog nii rek, CEM bi ñu gën a jege mi ngi nii, président moo tegoon xeer bi. Le CEM daa dem Dakar, y a le CEM de Aliou Modi, y a le CEM de Aïnou Madi, y a le CEM de l'unité 9, y a le BTS bi nekk à l'unité 6, y a l'ENEO, l'espace numérique ouvert bi nga xam ne moo nekk fii zone de recasement, y a des salles de classe yu ñuy construire au niveau de la Linguère, au niveau de l'école de Aladji Pathé, au niveau. Donc pour l'éducation, on a tout fait. Pour la santé, la même chose. Il y a le poste de santé de Grand Médine, il y a le poste de santé zone de recasement bu ñuy defar, il y a le crèche bi nga xam ne ñu ngi koy def au niveau des Parcelles Assainies unité 12, et cetera. Donc compétence boo jël, li ci mairie bi di def kenn mënu la ko wax. Même sur le plan social rek, tey aujourd'hui 3255 étudiants nga jox leen bourse chaque année, nga joxe ay billets Makka, xar, fête bu am nga accompagner, muy feetu catholique, muy feetu musulman. Bu jeunesse bi, la même chose. Combien de jeunes la ñu appuyer seen formation, combien de jeunes la ñu créer l'emploi, et cetera. Ça veut dire que li ñu def sax mënuñu toog di la ko waxal ci benn place, mënul nekk, ndax tellement que bëri na. Parce que bi ñuy toog ci mairie bi, 218 millions la ñu fi fekkoon. Aujourd'hui relevé nañ niveau recette bi, ñu ngi ci 1 milliard 700 millions. Fii ci ginnaaw boo génnee de visu, yaa ngi gis construction yi, yaa ngi koy gisal sa bopp. Kon kuy liggéey du kooku la ñuy def délégation spéciale. Kuy liggéey kay dañ ko war a encourager, te encourager nañ ñu, parce que aujourd'hui y a le PACASEN, nous faisons partie des 123 communes yi bokk ci PACASEN. Te PACASEN doo ci bokkee noonu, dañuy segg communes yi, auditer leen. Y a l'audit blanc pour xool communes yi. Ñun bi ñu defee audit blanc, médaille d'argent la ñu am. PACASEN jox ñu 259 millions, ñu ciy construire huit bureaux, di ci construire benn tribune au niveau du stade de Kër Massar, di ci construire Grand Médine benn poste de santé ak état civil, di ci construire état civil ci centre de santé bu Kër Massar, di ci construire état civil au niveau de Boune. Tey 2020 bi amaat nañ 344 millions. Kon ñun loolu rek wane na ne ñun soxlawuñ délégation spéciale, ñun encouragement lañ soxla. Damay def demi bilan rek, waaw.
Bilan xaw ma mi mandat. Xanaa da nga nekk possible boo xam ne nii da ngay nekk candidat pour 2021, kenn xam.
Ah oui, bien sûr, bien sûr. Élection yi heure bu amee, ñun nous serons candidats. Loolu wax nañ ko ba mu booy noppi. Liggéey bi ñuy def ci Kër Massar lañ bëgg a eggali, parce que ñi ngi liggéey Kër Massar. Man fi laa dëkk Kër Massar, bi ma fi nekk lu ndaw laa ba la ma nekk magum jëmm, xam naa Kër Massar bu baax, xam li fi manqué, xam li fi amoon démb, xam li fi am tey, xam tout. Vision bu leer la am ci Kër Massar, te vision boobu ñu ngi koy traduire, et puis l'État ak le président de la République mi ngi si accompagner. Kon donc loolu rek lañ bëgg, développer suñu commune lañ bëgg. Man dëkkuma Almadies, dëkkuma fenn, Kër Massar la dëkk. Kër Massar moo ma gënal Paris, mu avancé moom laa soxla, te loolu la ñuy dox, te loolu Yàlla mi ngi ñu siy dimbale. Kon duñu ko arrêté, dañ koy continuer, incha Allah.